Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaar, di sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax bi ma mayee ma mën a fekke jataay bu rafet bii, gis itam ñoo xam ne dañ jëmmal yoon wi, di wane taarub sëriñ bi ci biti. Sama classe gi nekk ci biir réew mi mën nañoo dund ba faatu te duñ xamee ne am na ñoo xam ne ñi ngi jëmmal yoon wi, di wane taar bu rafet boo xam ni moom képp koo xam ne lu baax rek ngay wër, Yàlla rek ngay wër, mën nga cee jaare xam sëriñ bi, xam yoonam wi. Waaw, loolu moom maa ngi koy seere, di leen ci sant itam. Waaw, ndax nit ki ne bitim réew man na fee, maanaam bitim réew boo fa nekkee xurba, maanaam nu la neex mën nga ko mel, ndax sori nga say bokk, sori nga ña nga daa ruus ak ña nga xamoon ak ña nga daa wekk, mën nga am melo yu ne. Waaye nekk gi ngeen fi nekk dajaloo ci dayra, ànd te Yàlla rek tax, rawatina ni ko sëñ Njaay junjee, nga xam ne dayra bi ñëpp fi daje, ñii nga xam ne jàng ci wetu tubaab bi ak ñii di jàng wetu arab bi, te ñu nekk benn di yaakaar naa léegi bi ñu kuréel bu sotti bi nga xam ne tey kuréel ya ca Tuubaa ak Daaru dàquñu ko. Waaw, njàng mi moom pësteefu na lool te yéemu te mat te sell, te boo seetee ñi ko seq ñooñi rek la, ñii ay jàngkat tubaab la, ñii ay jàngkati arab. Waaw, maanaam yëg naa daal xol bu set guy wax dëgg Yàlla, boo xam ne moom mënuma ko misaal ci jataay bi ak doxin wi. Waaw, loolu nag maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant sëriñ bi, waaye di ci sant itam daayira Fathul Ghaffar bi nga xam ne moom la sëñ Babacar mi jiite, nga xam ne ñoom ñoo may tawfeex jooju. Sëñ Blaat Mbakke wala Mbakke Mbakke. Waaw, maa ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ci sant itam daayira Fathul Ghaffar bi nga xam ne ñoo may tawfeex jooju, nga xam ne bi ñuy biñ may bi ñuy ñëw sax, sëñ Babacar ngir bañoon coono rek dama ne kon nañ ko def 3 fan njëkk ak 3 fan mu jige, waaye moom moo jël dogalub ne da xaw yokk fan yi ba moo tax nu mën a agsi fii. Kon loolu it noo ngi leen ci sant bu baax. Waaw, loolu daal moom mooy tàmbali bi, mooy daal ak cant daal. Waaw, waaye nag doxin wi moom ñoo xam ne noonu rek la, dara bañ koo xajamal. Ñoo xam ne murit moom jenn yitte la mas di am, te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Isil muridu laa yuridu abadan gayra rida rahmani, wasful muridi tarkuhu l irada li wajhi man yafalu ma arada, man lam yurid shay'an siwa mawlaahu yasil lahu wa xayrahu awlaahu. Murid mooy koo xam ne jenn yitte la mas a am, mooy sunu borom rek lay dàkk, moom lay wut, moom lay sàkku, moom lay yittewoo, moom lay xeeñtu ngërëmam ak nu mu ko mën a amee, di ko wut ci lépp itam, di ko wut ci fépp, di ko wut ci jëpp jamono itam. Yàlla it nag ngir nga am ko dafa am lum laaj, faaw nga xam yoon wi, yoon woo kon laaj na xam, mooy xam-xam, kon loolu moo ko dugal. Xam-xam it ay xeet la. Sëñ bi ba ma wax ne wa kulli ilmin bi manafia yafi, maanaam xam-xam du jegee ni xam-xami diine yi rek, waaye yeneen xam-xam yi it mas na cee jaare am Yàlla, mas na cee jaare liggéeyal sëriñ bi, ndax moom sëriñ bi ak mbooloo mi, maanaam murit dafa am ponk bu ci am solo boo xam ne bu mat a bàyyi xel la, mooy xidma. Wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Xidma mooy loo mën a jariñ rek mbindeef, loo mën a jariñ mbindeef nga jariñ ko ko te Yàlla rek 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 tax, doo ci wut ak pay mbaa ak cant mbaa ku ko xam mbaa ku ko yëg. Te gis nga bi wax xidma foofu lil muslimina la wax, wa agrina ya rabbana bil xidma lil muslimina. Am na feneen foo wax ne faxdim humu turran li wajhillaahi. Maanaam murit mooy koo xam ni dafa nekk maanaam jaamu Yàlla boo xam ne yitteem mooy jariñ mbindeef yi.
Te du yem rek ci doomu aadama yi, maanaam ñi dul doomu aadama sax da leen di jéem a jariñ. Gis na ni ma koy misaal lu bari, Sëñ Suhaybu bu Mbàkke mu baax ma ci ñu bari ci mag ñi, seen kër gi dañ daa wut bërëb boo xam ne dañ fay sotti pepp ngir janaaw yi jaar ci kaw, bu ñu fa jaaree mën faa xewlu. Duñ ci yem ci pepp sax, waaye dañ fay def bërëb boo xam ne dañ fay def ndox waxtu wu ne, am kuñ sant waxtu wu ne muy sonne loolu, bi seet mu def pepp, def ndox ngir janaaw yi mën cee jëfandiku. Murit day nekk njariñ, mooy njariñ loo xam ni day dox ci kaw suuf, nekk njariñ ci biir lépp. Nit ñi itam moom day tàmbali ci ab sëriñam, moom fonk ko day fonk, waaye fonk ay waajuram itam, ndax waajur sëñ bi daa wax ne bunt bu gaaw la ci am ngërëmul Yàlla. Waaw, te mooy la yonente bi wax ne ridallahi fi ridal walidayn. Waaye du yem ci loolu, mbokki taalibe yi itam noonu lay doxee ak ñoom. Waaye ñi dul ay jullit yi sax noonu lay doxee ak ñoom, ñi dul ay murit noonu. Wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina, mooy jullit ñi ñëpp noonu lay doxee ñoom. Kon murit moom jenn yitte la masa am, te mooy sàkku ngërëmul Yàlla, di ko sàkku ci lépp, ci waxtu yëpp, ci jamono yëpp, ci anam yëpp. Waaw, Yàlla nag sëñ Bay Jaxate ne murit Yàlla yombul, da wax ne xarit Yàlla yombul te moo am njariñ, wutal Yàlla yow mii ba am mbaa nga dee. Xarit Yàlla yombul te moo am njariñ, wutal Yàlla yow mii ba am mbaa nga dee. Ñu ngi noot dama ne allahu akbar. La hawla. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah, sayyiduna Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Kon daal ma loolu moom fi ne wax sa moom sant ak cant moo ci jiitu. Waaw, maanaam nun noo xam ne ay murit lan. Murit nag nit ki day doon jullit ba noppi doo ko ñëw jébbalu si. Xam nga da ngay doon jullit ba noppi doo ko ñëw jébbalu si. Da ngay doon jullit di def mboolem li jullit ñi def, am leneen loo bëgg loo xam ne jullit ñi xëy na moom seen yitte eggu ca. Loolu moo nu booleeg sëriñ bi, ndax bu doon loolu du jar kenn ku da ngay doon jullit rek tàyyee doon murit. Waaye murit mooy koo xam ne daa bëgg lii jullit ñi bëgg ba noppi nag bëgg leneen. Xam nga ci Alxuraan sax suñu Borom wax na ne jullit ñi duñ benn, ay xeet lañ. Qaalatil a'raabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna. Mooy ñoom wax nañ ne ñun ay mu'minuna lañ. Suñu Borom ne leen àggu leen ci imaan, wala maa yadxulul imaanu fi qulubikum. Maanaam yéen a ngi ci islaam. Islaam mooy ki judd rek cëram yi di jëf-jëfi lislaam yi, di julli, di woor, def lépp, waaye xol bi dëgg-dëgg ngëm tabbeegu ci. Bu demee ba dëgg-dëgg ngëm nag tabbi ci xol bi, kooku la ñuy tuddee mu'min. Foofee nag ginnaaw ba nag fa la ak murit tàmbalee, nga départ nag foofee nga xam ne jëm nag ci maqaamul ihsaan. Murit mooy koo xam ni maanaam li moom jaamu gi muy jaamu Yàlla du ci sàkku dara lu may ne dañ ko digal rek mu war koo def, du ci sàkku bëgg àjjana mbaa ragal sawara. Mooy ki nga xam ne Yàlla rek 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 mooy yitteem. Kooku nag loolu nag mooy li gën a kawe ci dundu lislaam. Ba tax na nit koo xam ne Yàlla daf te itam li gën a am solo mooy ñoo xam ne sëñ moom daa tànn ñoñam. Sëñ Modou Racine Ndiaye nettali boobu nga xam ne mi ngi ci kasetam bi, wax na ne sëñ ma bañ nettali na ne sëñ bi ci moom moo daa wax ne yow ma alastu bi rabbikum, nee na sunu borom bëgg gi mu bëgg yonent bi moo tax mu déy ko ci suuf ne ko fu ma laajee rek njëkk la tontu, ndax ki njëkk a tontu xam kooku la ñuy tànn, moom la ñuy jiital.
Waaye nee na yonente bi bëgg gi mu bëgg sëñ bi moo tax mu déey ko fi suuf ne ko moom it yow it fu ma tontoo rek gaawal daal di tontu. Nee na ba nga xamee ne suñu borom laaj na alastu bi rabbikum, mais yonente bi moo njëkk a tontu, ginnaaw bi am bi yow yi tontu. Nee na nag ginnaaw ba nag suñu borom xamal ko ne ginnaaw yaa njëkk a tontu, léegi nag dégg nga maanaam tànnal sa ñooñ. Nee na mu tànn ba noppal ba noppi, am bi yow yi tànn. Sëñ bi itam ñu ne ko yow ginnaaw yaa njëkk a tontu ginnaawam, léegi tànnal yow it sa ñooñ. Nee na ñu jàpp ne damay dem ci lañ tànnagut ma tànn fa, ma ñëw ci biir li yonente bi tànn ma tànnaat fi. Xam ne moom murit mooy koo xam ne ak tànneef la ci biir tànneef, xiyaarun min xiyaar. Maanaam murit lu kawe la, lu rëy la, maanaam mooy anam gi gën a kawe ci dundu lislaam. Loolu nag dama yaakaar ne ki ci ne war na koo xam benn, loolu moo ci jiitu. Maanaam nit ki lu mu xamul rek da koy noonu, wala du ko fullaal, wala du rëy ci moom. Waaw, ànd ak sëriñ bi tawfeex la, waaye boo ànd ak ba noppi nag am na war nga ko jéem a jëmmal nag. Jëmmal gi nag mooy lam laa wax ne mbaa du ngeen yàq sama der. Nee na mag ñi ne ko loolu de moom maanaam lu ñuy yàqe sab der, ñu laaj ko ko, mu ne yàq sama der mooy jóge fi man ba noppi am lenn lu ñuy xebet ci yow, maanaam jóge fi man am lenn lu ñuy xebet ci yow. Neen loolu mooy yàqu deram. Ndax fi ne yéen fii ngeen ne jëmmi Sëriñ Tuubaa lañ leen di xoole, ñi xam ne murit ngeen moom yéen maanaam seenu melo rek la ñuy natte sëriñ bi. Mën nañ cee jaare bëgg sëriñ bi, waaye mën nañ cee jaare itam na ma Yàlla jégal am bañ sëriñ bi. Tax na kon moom murit bi nekk bitim réew, nekk ci bërëb bi mel nii, daa war a xam ne day jëmmal yoon wi. Waaw, ndax murit moom lépp li muy sàkku ci àdduna lépp jumtukaay la ngir am maanaam ngërëmul Yàlla. Xam-xam bi jumtukaay la ngir mën a am loo jàpp ba mën a gën a def liggéey bi nga fi war a def ci kaw suuf. May kat loolu moo tax ñu sàkku xam-xam. Xam-xam moom jumtukaay la boo xam ne da nga koy sàkku. Léegi ñu bari na dañ koy sàkk ngir wut liggéey. Boo amee liggéey mën a am kër, boo amee kër mën a am njaboot, man leen di dundal. Loolee tax. Waaye boo ci yéenee lu gën a kawe loolu mën nga caa amee lu kawe loolu, ndax innamal a'malu binniyaati wa innama li kulli imri'in ma nawa. Kon daal kàddu yi loolu rek la woon, mooy kàddu yi cant ak ngërëm ak itam rafetlu bu baax itam doxin wi, rawatina fii ci Maroc niñ gis lépp di benn dayra, di menn mbooloo mu ànd bokk kenn yenn njiit. Te njiit yi itam wax dëgg Yàlla ñoom buñ fi ñëwee ba léegi noo ngi jaxasoo ak ñoom, waaye gis nañ ne maanaam li tax ñëpp ànd ak ñoom seenu woyof ak seenu maanaam seey ak seenu ñàkk gis seen bopp, ànd doon benn di xalaatandoo di xëccandoo di dan, loolu aw doxin la wu rafet. La ci dolli ko nag mooy ñi nga xam dañu fay ñëw di jàng, sëñ Babacar ñu gën leen a jàppale, ndax ñi nga xam ne ñoo nekk ci njàng mi, rawatina wetu diine gi, rawatina sunu kilifa yi nga xam ne tey dañoo sëtoo ca sëñ ba, bokk ak moom, bokk ca njabooti kilifa ya, ñooñu maanaam ñooy ëllëgi yoon wi, ñooy ëllëgi yoon wi, maanaam ñoo nara maanaam gàddu liggéey bi. Ñooñu nag kon aaja nañu waajal leen, aaja na itam ñu jàppale leen, aaja na itam ñu teete leen, aaja na itam ñu jege leen ba kenn bañ cee am yeneen xalaat rek. Ndax ñëpp mel ni man, nit ki bu demee boo jafe rek mën ngaa dugg ci yeneen i mbir wala yeneen i xalaat. Moo tax loolu nag buñ la jàppalee teete la, dégg nga, maanaam ànd ak yow ci lépp, loolu mën na laa dimbali ba doo kii. Maanaam bërëb yu mel nii ku fi ñëw moom boo amee ñoo àndal rek àndandoo. Sëñ boo gisee daana wax ne li mat a njëkk a lijjanti mooy ki nga àndal, ndax bil muqaarini innal muqaarina bil muqaarani yaqtadi, noonu la ko wax. Waaw, moo tax kon loolu it ba tey dayira bi maanaam war naa taawu liggéey boobu, maanaam teete ñi nga xam ne ñooy ñëw ak dalal leen ak sàmm leen ak saytu leen ba ñu bañ a am yeneen yitte, bu ko dee mën a gën a jëmmal itam yoon wi ak sëriñ bi ci anam yëpp. Waaw, man daal sama xel seet wax dëgg Yàlla dal na. Dem maa ngi ko wax sëñ bi, bi ñëwee fii daal wax dëgg Yàlla sama xel la gën a dal ci yoon wi ak ëllëg yoon wi, ndax gaa ñii ma gis nga xam ne moom wax dëgg Yàlla bu dee jàng rek moom diplôme yi ñu am bari na, rëy na, moom xam nga am nañ diplôme koy, waaye boo koo ci toogal nii doo yëg ne kii sax jàng na dara. Waaw, boo ñëwee fekk leen ci kuréel bi ñun ñu nekk ci di ay murit yoo xam ne yu xam ak murit lañ, Ba noppi nag yitte woo ko. Rawatina boo seetloo wird bi, boo seetloo booba léegi liñ ko fi joxe rek bari na lool, wax dëgg Yàlla. Rawatina dëkk bii nag nga xam ne moom yàgg na fi am ay gaay yoo xam ne moom sama gaay yi bopp lañ moom. Tàmbale ko sëñ Moussa mi fi njëkkoon ne dèjà te jàmbar lool, nga xam ne moom ci laa jaare xam sëñ Maamun ñoom ñi ak gaay yu bare bare. Waaw, maa ngi koy wax sëñ Maamun ne ko maa ngi leen di sant bu baax ci taxawaay yi ñu fi amee nii ak li ñuy jëmmal. Ndax boo seetloo nii ko sëñ Njaay wax, sëñ bii nu jóge léegi nga xam ne mag la moo xam ne boo gisee ñun ñëpp mën nañu maam daanaka, te Yàlla def na mu bokk, mu dugg ci yoon wi doon am murit. Te loolu ci ñoom seeni melo ak jonjoog gum jonjoog ñoom ci la jaare. Loolu nag dama yaakaar ne liggéey la boo xam ne kenn ku ne noonu doxin woowu rek nga war a dox. Kon loolu ab soññ lay doon ci yéen sëñ Maamun ngir maanaam dox jëm ci kanam. Murit moom sëñ Tuubaa daa wax ne lépp loo am ci Yàlla na nga ko jéggi te xam ne lu ko kawe ma ngi ci kanam. Maanaam bul am dara ba gis ko. Daa wax ne ku gis sa bopp Yàlla réer la, te ku Yàlla réer seytaane wamat la, te ku seytaane wamat ca safaan ba la la jëmee. Moo tax murit moom loo mën a def ci liggéey itam lu mu rëy rëy da nga koy daal di fàtte moom te wuti leneen lu ko gën a kawe. Murit mooy koo xam ne du doy lu mukk ci lu baax, ndax lu baax du jeex. Waaw, maa ngi leen di sant bu baax, di leen siyaar, di leen ndokkeel. Waaw, di ñaan sëñ Cheikh Ahmadou Bamba mi nga xam ne mooy sunu sëriñ di sunu lépp, maanaam mëdëdam fekk leen fii, tëbbam ak sàmmam ak tawfeexam fekk leen fii. Man nag moom yàkkamtiwu ma, dama xamul nag nu ngeen kii, waaye moom bu leen moom maa ngi seeni service daal.
Sëñ Assane Jaxate bi.
Waaw.
Sëñ Bay Jaxate.
Ndeysaan, sëñ Bay Jaxate.
Waaw, daa am xasida bu ñu defoon ci seen jëm.
Déet waay.
Bi yëgee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, moom nag jàmbaar la lool.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Ubbeeku lool lool lool.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ci master bi la nekk moom, ñoom sëñ naaw ñoom.
Ndeysaan, macha Allah. Arab la ci la koy jaare am ci tubaab. Tarjama la def.
Waaw.
Ndeysaan.
Moom nag suñu borom da ko defal xéewal ci
ci yëpp. Ndeysaan, noonu la baax.
Muy français, arabe, anglais, espagnol yëpp.
Ndeysaan, ndeysaan.
Am na ci tawfeex.
Ndeysaan, alhamdulilah, ndax Yàlla jox.
Maa ngi bëgg a xam sax fan laa war a commencer. May fàttaliku benn wax boo xam ne nii ñu ko doon répété lu bëri. Maamun suñuy wax, ma ne ko man damaa ñëwee ñu jóge Touba. Su ma leen di tagg sax parfois di wax ci ñoom, damay bañ keneen sax di ko gisee neneen, benn genre taassub bu ma am, fekk du loolu, lii ay fee la. Parce que jonjonteeg boroom xam-xam yi nga xam ne man dama leen di gis ci à travers ci télé yeeg yooyu, du bëgg jonjonteeg ñoom ñëpp. Li waroon sax tey mooy ñu taxaw taxawaayu paan buñ teg ci suufu robinet, nga xam ne dafay xaar rek ñu duy ko, waaye du jéem a xool nuñ koy tegee ak nangam. Waaye bi ma déggee sànq annonce bi, Modou ne yaa ngi ñëw, ma ne donte ñun amuñu dara, suñu xaala yaa ko gën a xam, waaye da nga waroon ñëw, lu ñu am yépp ñu génnee ko jox la ko. Mais comme Yàlla def na dara nekk fi, ñu ne ah, nañ jéem a daas li nga xam ne mooy lu gën a yées liñ am, di ñaan Yàlla rek suñ paree nga defal ñu si ñaan ñu bokk ñun ñëpp gën a am fàtt, gën a am ubbeeku. Fa miaaduna almasaa zayyanahu sëriñ Muhammadu Mbakke yabtagi an yubarika li kullin wa yusdi alxayra tilwa nasaiha, fa hayya li nusri salikina almasalika ilayhi wa daribina akbaada ajmulin wa iyaaka taabacna fa amli lmadarika wa allim kama cullimta rushdan mumajjada ayaa waaritha sirra alxadimiya sharika sajaayaaka jummilat jamalan muazzama taalimukum tahdi alxuluba kadalika lana aliftixaaru walfadailu tashmulu mazaayaaka la tafna wa yaczumu ma laka wa kayfa yaci witaabuna waabilan dana Wa gaythuka midraarun saxiyun samaa'uka. Rufi'tum makanan caaliyan laa yuqaarabu. Karaamatukum hadyun wa birrun wa wisaamuka. Karaamatukum hadyun wa birrun wisaamuka. Xajuliina zurnaakum wa naqsidu afwakum. Wa in qassara alqawlu addaciifu maqaamaka. Fadaarik wa qawwimna wa jaawiz ficaalana. Wa hal min musaamixin yubaari samaahaka. Fa ahlan wa sahlan shaykhana fi diyaarika. Dacawna min arrahmani sawna amaanaka. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah.
Bismillah.
Waaye nag sëñ Jaxate, xanaa da ngaa jaawale jëmm yi xanaa. Jaawale jëmm yi xanaa. Loolu nga wax xanaa moom. Gars yi dañoo jaawale liñ la wax xanaa. Dañoo jaawale ne sëñ Muntaxa ñëw wala. Yàlla, allahumma ighfir li ma la ya'lamuna. La tu'akhidhni bima yaquluna waj'al li fawqa ma yadhunnuna. Da sëñ bi wax. Jërë ngeen jëf, yal na Yàlla barkeelal leen te fay leen ngeen di fay. Melo yu rafet yooyu ngeen wax ci yéen la ne. Yal na Yàlla sàmm leen te dara bañ leen a dog. Loolu ab soññ la ci nun, lii ab soññ la ci nun. Sëñ Babacar.
Waaw, moom de xam naa ñu ngi ciy tuub sax, ndax sëñ bi dafa daanaka yoon yi daa xaw a sori lool. Mu war a dem nii nag léegi, dafa war a demaat incha Allah Casablanca. Bu dalloo guddi yi dana xaw a guddi sax, waaye mu xëy demaat ca Tétouan. Xam naa dañ ciy jégalu ci jotaay bi, daa mënu woon ñàkk rek. Waaye Mbàkke daal liggéey baa ngi nii, lii moo daj ci dëkk yëpp. Bari ay ñoo xam ni xam-xam lañu. Marrakech nag moom ndeysaan nii la demee. Daara ñu day fees dell, dem ba ci couloir yi, toog yee fële ci ginnaaw. Waaw, Ibrahima may wattu kër gi, moom médecine lay def, daanaka jeexal na sax. Ibrahima Faye moom moo ne ci kër gi, ba mu ñëwee ba ci kër gi la nekk. Waaw, sëñ Abdoulahad bi moo jiite kuréel gi ak ñu jiite waañ week xam-xam bi, ñoom sëñ Bousso. Daara ji daal ku ci ne am nga loo nekk daal. Nekk wenn say nag. Amul ay fii moom daal kéemaan la moom.
Alhamdulilah.
Waaw, moom daal.
Alhamdulilah.
Boo ñëwoon fii da daara da ngay kéemaan la moom. Dañuy jonjoo nekk ci lépp nag. Mu bari benn diversité boo xam ne beneen affaire la. Ñii di liggéey, ñii di jàng, waaye ñëpp day ñëw rek nekk ba ci sëñ bi. Sas bu leen jox nag, li ñuy ñàkk, li ñuy mbooloo mi néew lépp dañ koy génne moom. Waaw, sas yi dañuy génne bu jëf bu baax sax.
Ñoom gars yi.
Waaw, dañuy jëf bu baax. Waaw, maanaam ñëpp nag boo sasee daal, daara ji yëpp dañuy génne. Xam naa dañuy ñaanal rek, ndaxte ñun bu nu mënee dara ba koy wane ci bitim réew ak Maroc, ban wóoluñu di ñu dénkaat liggéey bi chaque fois. Ñu ne suñu gannaaw la rek. Am na ci yoo xam ne sëñ Jaaj bi fekk na ko, moom nekkoon na Marrakech. Waaw, moom it nga ñu ñaanal ko bu baax, yaakaar naa xam nga ci li mu nekk. Sëñ Mahamad Ndiaye disponible lool, ndongom sëñ Saliou boo xam ne ñi muy def fan yi daf maa yéem sax. Ndaxte boobu ba léegi ñu pare dem nañ dalu ji, moom mu nekk si boobu ba léegi. Waaw, nag ñu ko ñaanal, dañ la koy seedal bu baax nag. Ku mën a défendre daayira bi la. Daayira bu ne day am benn koo xam da koy mën a défendre. Moom moo ko yor. Waaw, liggéey bi daal la ngi nii Mbàkke. Xam naa dafa guddi. Ñu jégalu bu baax nag ci, waaw.
Waaw. Baax a baax. Baax a baax, di ñaan bu baax.
Sëñ Moussa bi, laaj yi nga wax fu mu ci lu mu jëm. Laaj yi nga wax ci lu mu jëm.
Waaw, ñoom de xam naa ci
Yéen ay borom xam-xam ngeen, yéen moom li ngeen ëmpale.
Ndax temps bi. Waaw, ñu ngi jégalu bu baax.
Ñoo ngi sant bu baax daal, suma xol sedd na guy.
Du ñàkk ñoo xam moom bëgg nañ ku leen jox wérdu yu.
Waaw, boo loolu ñooñu bu soobee dinaa leen ko jox. Ci xam naa nag am na ñeneen ñu ko fi joxe, xam nga, xam naa moom man dama gën a dëgër fit rek, waaye ñi ko soxla bu soobee ñu jox leen ko kon. Jox leen ko. Waaw, man nag kaamil laay joxe, kaamil. Kaamil daal.
Ak dëkk bi ni mu bindoo.
Ni mu bindoo. Boobu dama lay tooñ rek, boo bëgg a jël rek, bu soobee dañ jox la ko, incha Allah taala. Waaw. Waaw, boo jël xam.
Cheikh naa Thiam.
Sëñ Cheikh naa Thiam, jërëjëf Thiam.
Ci kuréel gi la nekk.
Jërëjëf, ndeysaan.
Ci ñuy yëngu fii la bokk. Moom it waaw, ngeen fasaale ko bu baax a baax.
Incha allahu taala, incha allahu taala.
Ñaanal bu baax.
Baax na, jërë ngeen jëf, jazaakumullahu xayran, sant nañ baax Mbàkke, sëñ Maam Mor, noo ngi sant baax tey leen di
Ñoo gën a sant baax Mbàkke, jéggaluwaat baax.
Mbàkke Balla, ñaari kàddu rek.
Waaw.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi nuyu baax di jégalu sax kàddu yi ñu ciy sof, ndax comme ni ngeen ko waxee rek, jataay bi dafa tënku. Yàlla sëriñ moom ñun ñi nekk ak moom sax dañ ko yërëm, waaye moom daanaka da ko rek liggéey sëñ bi. Xëy na sëñ bi di la seeral rek sëñ Babacar mi pëseefam, ndax liñ naan wa shahida shahidu min ahliha, ñun ak moom ñoo dëkk, waaye mësu ñoo xam benn yëngoom lu dul Fatul Xafaar. Su ñëwee Sénégal daanaka suñuy buntu kër sorewul, waaye doo ko gis mu doxal dara. Di leen seeral tamit ni woy juróom niñ ko xamee ba ni mu wujjee boroom ci liggéey Sëñ Tuubaa la nekkoon ci mag yi Sëriñ Mbàkke Madina yi nga xamante ni seen lépp lañ ko joxoon Sëriñ Mbàkke Madina. Kon moom bu féetee fii def na lu woy juróom bëggoon, waaye ñu koy sant bu baax ci taxawaay bi mu am, nga xamante ni tey Maroc dafa nekk dëkku xam-xam. Su fekkoon ni daayira Fatul Xafaar amul nu mu taxawee ci xam-xam, xëy na addee ji am na solo li ñuy def lépp, waaye li ci ëpp solo mooy liggéeyu xam-xam bi ngeen di taxawal. Te loolu ñu koy ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala ak mboolem ñu ko àndal, suñu borom dëbb ko kàttan. Ndax Sëñ Tuubaa ñun damay wax ni ñun dañoo war a fexe ba naar yeeg tubaab yi ñëpp xam ko, ndax la Cheikh Siré waxoon ne Sëñ Tuubaa xéewal la goo xamante ni ku ko xam bëgg ko. Te wax dëgg Yàlla loolu li ngeen ciy def amul kuy defal sëriñ bi lu gën loolu. Kon loolu dañuy ñaan sëriñ bi ci sa barke maam nga ñaanal ko suñu borom dëbb ko kàttan ak mboolem ñu ko àndal ñëpp ci barke Sëñ Tuubaa. Ndax ni mu sagali sëriñ bi, wax dëgg Yàlla daayira bitim réew yi bari na, waaye ni mu def ci fànnu xam-xam, wax dëgg Yàlla ñu bari man lu jiitu may ñëw Maroc jàppoon naa ni Fatul Xafaar mbooloom xam-xam képp la. Te wax dëgg Yàlla kon fànn yu baree bari la ñuy liggéey. Bi ci des tamit sëñ Njaay Xaside mii wax na ko, muy lu ama am solo, mooy ñi nga xam dañ fiy ñëw wàcc ci dëkk bi, daayira bi taxawu leen bañ mën a demal seen bopp. Soo liggéey buñ demee ba nekkaat ci yeneen i liggéey wala nekk ci yeneen i barab, ñu fàttali ko daara ji, ngir mën naa am seeni doom ñëwaat fi, seeni jarbaat ñëwaat fi, seeni rakk ñëwaat fi, nekkaat ci situation yooyu. Ngir li Sëñ Muntaxaa di wax naan liggéey bi bu mu laal suuf, kenn ku ci nekk war naa fexe ba liggéey bii muy jël bu ko dee tegaat ci leneen loxo, mu nekk loxo yoo xamante ni loxo yu waggar la. Ndax sëñ Babacar mii liggéey bi tëbul tëb egsi ci loxoom, ni mu ko sàmmee ba sàmm ndono li, kenn ku ci nekk tamit war nga cee bàyyi xel. Ñoo ngi guddal di jégalu ci kàddu yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf. Sëñ Mbàkke Buso.
Sëñ Sadiq mu Sëñ Mulaay la mu Sëñ Mbàkke Buso. Sëñ Sadiq mu Sëñ Mulaay la.
Sëñ Sadiq.
Nuyoo woon nañ.
Démb xanaa.
Waaw, nuyoo nañ ci baax.
Wax nga dëgg.
Jàmm jëf. Incha Allah.
Asalaamaaleykum Mbacke, ñu ngi ziare bu baax. Waaw, kii la benn dongob sëñ Abdourahmane la woon, Daaru Mooti. Yaakaar naa ni bi ñu njëkk a gisee foofu la woon ci Daaru Mooti, mooy jamono bi nga xam ne mbokk taalibe bi doon na wax ci lu jëm ci si ku tedd gi, waaye waxoon wax ju xaw a ëpp, mooy bi mu naan ku tedd gi moo bind aji bind ci. Nga amoon taxawaay bu doy waar nag boo ci amoon, waaw, ndax ci jotaay boobu noonu. Waaye Yàlla dogalaatul ñu gisee, daanaka xëy na fi la ko dogalaate. Sëñ Moussa nag ci boppam keroog bi ñu déggantee ci la ma xamal ne ma danga fi ñëw, mu def yite pour gis la. Waaye laaj bi na am rek daanaka dafa jëm ci wàllu wert bi. Waaw, muy doon laaj boo xam ne yàgg nañuy sonal, ndax danoo gis yenn tarixa yi dafa bokk ci sart pour nga doon ab taalibe ci biir tarixa bi, faaw nga jël wert bi ci yenn tarixa yi. Léegi nag yoonu murit, ndax sëriñ bi lam bindoon mu doon ndigal day yaatu ci ku ne nga doyloo lool pour mën a jël werd bi, wala faaw nga am ci koo xam ne faaw nga jaar ci moom, wala ndax ki nga xam ne jëru werd bi danañ ko jàppee comme ku bokk ci yoon bi wala déet? Waaw, daal laaj yu nu am la. Waaw, léegi tamit bu fekkee tamit ki ko jël ba pare commencé di ko jëfandikoo, moom ki ka ko jox ban taxawaay la war am ci moom, ndax fa sëñ bi daan jaar ak mag ñi ci wetaay, ci tëju, ci bërëb yoo xam ne du bërëbu ñëpp, Ndax loolu day continuer di am wala ndax da koy jox rek bàyyi ko noonu? Ñu ngi jégalu bu baax.
Laaj am na solo, waaye nag du daa mel du benn laaj. Ñetti laaj la. Laaj bu njëkk bi mooy ndax wird wi sart la ci yoon wi. Beneen bi mooy isnu ama xaas, waaw, isnu bi ci sëñ bi joxe ndax mas na ko doyloo. Ñetteel bi daa mel ne mooy bi nga mujj wax te mooy waaw, sëñ ki la ko jox alaaqa bi ngeen am. Waaw, bu dee bu njëkk bi de man li ma jàpp mooy xam nga sëñ Mbàkke bu sa maam yi gaa yu baax yi, sëñ Moussa Ka dafa am laaj yu mu ko laaj, yaakaar naa mi ngi ci majmuwa bi. Waaw, laaj yooyu nag yu am solo la. Da ko laaj, laaj na ko laaj bii nii yaakaar naa wala bu ko jege, waaye boobu sax ci jébbalu, anam gi ñuy jébbaloo laaj na, waaw, laaj na ko jébbalu, waaye laaj na ko taxalluq itam, aju ci sëñ bi ak yi koy firndeel, yi koy jëmmal. Waaye sëñ Mbàkke da ko wax ne ko aju ci sëñ bi, aju ci boom rek mbirum xol la, maanaam wax mën na koo jëmmal, jëf mën na koo jëmmal, wax mën na ko firndeel, jëf mën na ko firndeel. Xam nga aju ci sëñ bi moo am solo. Aju googu yi nag daa bari yu koy jëmmal. Jël wird ci benn la ci yi koy jëmmal, ndax sëñ moom wax ne amma taalluqu fa yaxsulu bi axdil wirdi. Nas boobu am nañu sukkandiku, waaye fa yaxsulu maanaam boo gisee xasar amu ci. Fa yaxsulu mooy dana ci amee, waaye firiwut ne ci lii rek lay amee, xam nga. Moo tax jël wird moom genn anam la ci yi firndeel aju ci sëriñ bi. Fi ne jaayante itam ci yi firndeel loolu la bokk. Nit ki ñëw jébbal boppam sëriñ bi, bu ko sëñ bi nangulee rek kooku am nag aju ci moom, xam nga. Sëñ Mbàkke sax àgg na ci wax ne ko mahabba, bëgg ak joxe addiya, ñaar yooyu dañ koy firndeel, dañuy firndeel. Sëñ Mbàkke bu mu baax ma radiyallahu anhu wax na ko ne jaayante, mahabba muy bëgg ak joxe addiya, ñaar yooyu dañuy firndeel ak aju ci sëriñ bi. Kon foofu li ñu ci dégg mooy aju ci sëñ moo am solo, waaye yi koy firndeel fi ne ak yi koy jëmmal bari na. Jël wirdu bi mën na ko firndeel, jaayante ak ko jaayante mën na ko jaayante sëñ bi itam, loolu it mën na ko firndeel. Bëgg sëriñ bi itam, bëgg gu dëgg gu jur ngay jël sa alal di ko ci def waxtu wu ne, xam nga kooku moom loolu mën na ko firndeel. Tey ñoom sëñ Njaay ñi nga xam ne nekk ci xasida itam, nga xam ne moom seen yitte jëpp mooy jàng xasida, ak nga xam ne dañuy waxtu dañuy gën a bari pas-pas ci sëriñ bi ak di bëgg sëriñ bi, xam nga kenn maanaam ak loolu ak aju gu wér seen diggante sëñ bi day am lu ci dox, maanaam aju daal mbirum xol la, noonu ko sëñ Mbàkke bu sa waxee radiyallahu anhu wa ardaahu. Moo tax loolu laa ci man laa ci am. Dëgg la li nga xam ne am na tarixa yoo xam ne boo wirda tut rek bokkatoo ci yoon wa, waaye suñ tarixa bi daa wuute ak yooyu. Man suñ tarixa moom faw am na keroog waxtaan maa ngi jéem a jàngat ay xasaayis yoo xam ne da ko ay jagle yoo xam ne da ko wuuteeg yeneen tarixa ya ko jiitu. Loolu moom faaw nu xam ko, maanaam am nag wuute ak ya ko jiitu woon. Wet giit ci dana ci feeñ. Boobu mooy bu njëkk bi. Ñaareel bi mooy, ñaareel laaj bi mooy isnu xaas, waaw, isnu ba ci sëñ bi joxe woon. Loolu sëñ Moussa Ka laaj na ko sëñ Mbàkke Buso, mu ne ko nag daa mel ne li gën maanaam mi lay wax nii rek, waaye boo delloo ci maj moom boobu dina la ko gaay wut. Maanaam wax na ko ne la gën mooy nga sàkk nga amaat ci ku la ci jox ndigal. Ne ko foofu moom wuute wu ci ak yeneen tarixa yi. Maanaam li gën mooy nga wut ku la joxaat ndigal. Ne foofu wuute wu ci ak yeneen tarixa yi, noonu la ko sëñ Mbàkke wax. Maanaam ka la ko jox nag day fekk mu am ndigalul jëfe ak joxe, jële woon ko ci ku mel noonu ba àgg ci sëñ ba. Foofu nag lenn laaj seetlu mooy lu am solo mooy sëñ bi, xam nga boo seetee awraad yam jëloon ginnaaw bi ba mu demee ci géej gi, dafa wax ne ca la xam ne nag ña ko joxoon laysu muhaqqiqiina ak laysu muqaddamina, maanaam silsile yi dafa amoon jafe-jafe. Xam ne gis ku mel ne man dëgëru fi rek di joxe wérdu te fekk yow amoo ci ndigal, kenn joxu la ko, te ki koy joxe da ko war a am ndigal jëfe ak joxe. Maanaam isnu kese boo ko amee suñu ko joxe, boo amee ijaasa isnu rek nga mën a joxe, boo amee itlaq nag mën a joxe ijaasa masalan. Loolu la suuf yaa ngi koy wax. Waaw, léegi nag sëñ bi xëy na càllale yi, te càllale yi daa gudd te yàgg, te fi ne bu mutu inqitaa am na ca. Moo tax bi demee ci géej gi nag nee na la suñu borom yebal Seydina Jibril mu ñëw nangu ci moom mboolem lu mas a jël ci nit. Yonente bi ci moom suñu borom yebal ko mu joxalaatal ko boobu mboolem awraad yi. Waaw, loolu moom foofu la amee. Léegi nag sëñ bi daa mel ne ndigal lim ci joxe nii dana tax inqitaa du am. Tey boo ko jëlee ci ku mel ne man ku dëgër fit ko xam ne amuti amu ndigal it, Tey mën nga ko jëfee ci ndigal, waaye mën nga ko jëfee ci ndigalul sëñ ba itam. Maanaam am na mëdët daal boo xam ne xam nga isnu mëdët lay, mëdët rek lay kii. Maanaam isnu ki ko am, isnu bi ñu la jox ni mëdët lay àndal. Mëdët boobu nag ndigalul sëñ bu la nga xam lu yàgg la, maanaam mëdët ba da koy topp. Nga xam ne donte waa ji nga ko jëlee itam kii it mëdët bu mag boobee moom du la bàyyi mukk. Loolu noonu laa ko xaw a dégg daal. Ñetteel bi mooy sa digg ak ki la, waaye loolu yow nag li nga wax ni ki lay jox ndigal ni ci kii yooyu bokkut, daa am ñaar. Maanaam sëriñ bi nga xam ne da ngaa jébbalu ci moom, mu nekk sëriñu tarbiya ak sëriñu tarqiya ak koo xam ne da lay jox ndigal nii rek, ñaar yooyu bokkuñu. Xam nga ndig bu dee wirdu yi moom mën nga ko jël ci képp koo xam ne am na silsila bu leer bu dem ci sëñ ba rek, mën nga ko jël ci moom. Boo ko amee am nga isnu, ndax waa ji la ko jox nii joxu la ko, sëñ bee la ko jox, maanaam sëñ bay joxe wirdu wi. Léegi nag moom damay li ma doon misaal keroog, xaw ma loolu ñëpp mas ko misaal, loolu mooy pot lampe bi rek. Maanaam xam nga courant bi central bu fa jógee, pot lampe bi moom dëgg la mun ci ñàkk a jaar, faaw mu jaar ci ngir nga am yow courant. Waaye pot lampe bi xam nga moom du tegee, waaw, moom kii la. Beneen pot lampe mën nga ko fekk mu yàqu lool, rajo xoo dégg nga, maanaam màggat, te teewul courant bi moom dañu fexe ba ligne bi jaar ci rek. Maanaam silsila yi loolu lay jaar, loolu lay kii mooy silsila yi nag am na solo lool, silsilatu bay'a ak silsilatu al wird. Waaye nag ki la bu dee wird bi moom mën na koo jël bay'a nag ka nga ko defal moom, kooko moom mooy sëb sëriñ moom, kooku nag mën naa ànd ak moom yow ci nii nga doon wax ni tërbiya nga xam du ngeen teqali ko ak yu deme noonu. Tërbiya Sëriñ Tuubaa daa wax ne taqwa la laaj. Loolu laa ci jàpp ci yow daal li nga wax, loolu laa jàpp, waaw.
Ki am itlaaq am nañu wute kon bu baax a baax de. Loolu laa mel ni gars yi dañ koy jaxase bu baax a baax de.
Waaw, sama classe gi jaxase lañ dëkk sëñ bi, sama classe gi ci jaxase lañ dëkk, sama classe gi.
Ñoo xam ne dañ ci boole di ko joxe waale di ba pare joxe waale ndigal. Ni la mën ngaa joxe.
Su fekk amuñu amul itlaq, waaw, wax dëgg yàlla, loolu nii de la ko gaa yi di tërale moom. Nii la ko gaa yi tërale.
Ko waxtaane bu baax a baax.
Waaw, ndax yàlla.
Comme moom mi sax li muy wax, man mën naa xam ñaari jëmm yoo xam ne bokkuñu. Ma xam koo xam ne bi mu ko jëlee mën na 3 at. Ma gis ki nga xam ne bi mu ko jëlee ay weer ci lay toll. Waaye ma gis ki nga xam ne ci ay weer lay toll. Ci ki mu ko jëlee day def jeexintal bu baax ci moom. Du jikko yi nga xam ne moo tax nit di wër suñu borom fu mu mën di toll.
Loolu nag mën naa dellu ci teggin yi nga koy jëfandikoo. Xam nga man damaa jàpp ne sax te jeexit ji moom muy jàng xasida muy kii ci teggin yi la gën a aju daanaka. Maanaam tey booy waaj a tàmbali wérdu bi, xam nga am na ñeent teggin yu ñu ci wax, te mooy def ko ci laab, bërëb bi nga toog laab, nga am laabu xadas ak xadas xabas noonu ñu ko waxee. Ñaare bi tam nga toog benn bërëb jublu penku, bañ a nekk di dox, ndax sëñ bi daa wax ne zikr boo koy def ba pare di dem ak dikk ak boole ko leen loolu suu adab la ma Allahi. Ñetteel mooy bañ koo dog, bañ cee dugal lu ci bokkut ba keroog muy jeex, buñ ko tàmbalee ba mu jeexee. Ñeenteel mooy nag teewlu sëriñ bi, sëñ bu mag bi Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu, nga xam ne booy doo ko tàmbali, bala ngaa tàmbali nga toog nii, maanaam xalaat ko ci sa xel ba mu teew sa xel, nga yéene tëbbu ci moom, dégg nga, doo ko wéy nag. Xam nga istixdaar lañ koy wax, istixdaar boobu nag moom lu am solo. Yooyu nag pas-pas bi nga koy defee daal, am na ñoo xam ne bu ñu koy defee dañu ànd ak pas-pas ak pëstéef ak nga xam ne sëñ bi rek moo ne seen xel, ñuy maanaam ñuy xalaat seen digg ak moom. Waaw, loolu fi ne mooy tax sax fi ne dañ koy gént lu bari, ndax sëñ moom fi ne ni ma koy waxee lu bari bari jëmmi xalaat, maanaam àjjana bu ñu fa demee xam nga da ngay xalaat mbir rek loole daal di xew. Da ngay xalaat Touba rek nekk Touba, maanaam fi ne sa xel mi fi ne li nga ci xalaat fi ne loolee moo teew fi, day daal teew fi yow. Maanaam sëñ bi noonu la demee fi ne bu li feeg sa xel a ngi ci moom rek moom da lay teg bët. Te sëñ bu la tegee bët maanaam loolu mëdët lay àndal ak tëbb lay àndal ak leer. Waaw, yoo xam ne xam nga sëñ moom loolu ko xolam boobu moom mooy central bi moom, waj'al fuyuuda kalkali muniira quluuba xisbika wa asti nuura. Mi nga loolu nag kon mën naa bañ a aju ci jëmmi kii jël def na ko 3 at wala 3 weer, waaye cegg ni ñu koy defee ak pas-pas bi ñu koy defee ak pëstéef bi ñu koy defee ak yéene ju sell ji ñu koy defee. Fi ne am na ñoo xam ne bu ñu koy jël mën nañu ko jël ngir am ay maqaama ak yow, xam kooku yéene moo am jafe-jafe. Fi ne am na ñoo xam ne tey ni ma koy waxee ni mën ngaa dégg ñu ne xasida sàngam boo koy jàng dépense doo ko ñàkk, yow nga wut xasida googu moom tàmbali suba ak ngoon, xam nga yow mën nga am sax dépense, waaye yéene ji nga ko sàll jàngee am na jafe-jafe, ndax da nga war a jàng rek ngir yàlla képp, waroo caa yéene leneen, ndax Sëñ Tuubaa da wax ne sunu borom du bokk, yàlla du bokk. Waaw, moo tax kon léeg-léeg mën naa aju ci teggin yi ak yooyu te bañ a aju ci Mi ngoog.
Wax sëñ Aliou Diop bi sax mos naa loolu waxtaan xam ñu doon jàngal sëñ Saliou. Ñu ko daan jàngal foofu ci këram bi ci Mbuur weeru gàmm. Moom nag sëñ Mourou Moussa boo ko boole woon ak sëñ Saliou.
Waaw.
Ci booy sëñ Saliou di soog a ñëw Mbuur.
Waaw.
Ci mag ñi la. Moom moo waxoon ne sëñ bi am mbindum sëñ Tuubaa xasida bi mu ko bindee ba noppi, nee na da koo suyeer, maanaam daa jël weer teg ci kawam, dana man ngay jàng di gis mbind meeg yëpp, waaye jëm mbind ma dëgg nee na wali wu ci teg wenn wu teg bët ci wenn xarafu sëñ Tuubaa bi da nga seey. Nee na sëñ bee ko sëñ bi da koo bind ba noppi seer ko. Dan na ci pëseefu nit ki nag, lu nit ki gën a am pëseef ak i teggin, maanaam di gën a jege maanaam mbind mi dëgg. Waaw, loolu dëgg.
Loolu mooy li xam nga suñu ba wax ne ilayhi yasaadu alkalimu altayibu wal amalu saalixu yarfauhu. Xam yasaad ginnaaw kalim moom yasaad kii wa wajadu ma amilu xaadiran, moom ginnaaw amal bi moom yaxduru. Maanaam jëf yi nii xam nga moom fii adduna bi nu ne jëf yi du feeñ, waaye bu adduna bee muy adduna alamul malakut masalan, jëf ya ay jëmm la fay am. Gis nga yonte ba mu géntee gis ñu jox ko am soow sallallahu alayhi wa sallam, da ko tawil ci xam-xam, xam nga dañ ko laaj mu ne xam-xam la ko tawile, nga xam ne xam-xam ak soow xam nga sore na lool, waaye jë yi nga xam ne ay maanaa la fii foofa jëmm la fay am. Gis nga boo duggee ci bàmmeel li yonte bi wax, julli day taxaw nii, koor taxaw ne nangam, jëf ji nga gis jëf yi ma yooyu ay jëmm la ñu am. Maanaam xasida gi ni ko sëñ bi waxee, am na ba ko sëñ ba liggéeyam am na jëmm joo xam ne jëmm mooy jëmmi xasida gi. Loolu dinaa koy waxale rek. Maanaam xasida gi am na am jëmmi boom yoo xam ndax fi ne léeg sëñ bi am yu mu wax yoo xam ne ci xasida gi la ne. Waaw, wax ne waaw maa ngi ko doon jéem a junj keroog, waaw wax nga dëgg, waaw am na fu mu wax ne te duumu raasida zintu makatiba te duumu raasida kulla muaadin lil jinaani qaasida. Nga ne boobu jëmmi bi mbind mi ci boom neen da ko defar ngir muy fuglu ñi nga xam ne dañoo noonu yàlla ci kaw suuf. Kulla muaadin, muaadin mooy koo xam daa noonu ba noppi nag di feeñal noonoo ga. Muaadin mooy loolu, mooy koo xam daa noonu, daa dem noonu ba noppi nag feeñal noonoo ga. Moo tax gis nga corona bi mu ñëwee fi ne sëñ Muntaxa ne nañ jàng xasida, maanaam bis bañ demee ci Touba xaw ma feneen beneen réew, waaye foofu de moom réew daa woyof bu baax a baax moom. Waaw, ndax xasida yi ñoo jànkuwante coronavirus bi xam.
Waaw, wér wér.
Waxi murit la nag.
Waaw.
Jërë ngeen jëf, sant nañ bu baax a baax, sunu xol seet na guy de, ndax yàlla sunu xol seet na guy.
Moom nan ko ñaanal rek, nan koy ñaanal rek. Njaay mi xam naa mënu ko tëye loolu sax, yaakaar naa ni moom am na nu mu koy waxee. Dénk ñu lool rek ñu demee loolu.
Fan wu gudd ak mucc ak mucc la rek. Waaye ko ñaanal fan wu gudd ak mucc ak mucc la ci barke xasida yi. Yow it ta nga nangoo toog liggéeyal sëñ Tuubaa nag. Ndax njabootu sëñ Tuubaa nit ñi dañ ko ñoroon lool. Maanaam yeggale leen ci seen borom ak lépp. Te adduna bi mënta ñàkk ay gaay. Te loolu du doon ci yow, du doon ci ñoom, lu soob sëñ Tuubaa lay doon. Fi ne déglu gi ñu lay déglu ak bàyyi gi ñu lay bàyyi xel, fi ne doonoo ci dara. Sëñ Tuubaa rek la soob. Leneen lu ci ne bu ñam koy liggéeyloo moom moo leen moo tax mooy xam la tax mu leen ko liggéeyloo. Ñam koy waxal tamit fuñ mën a ne ci kaw suuf buñ ko wax seeni ruux ak seeni xol ñoo koy nangu. Loolu nag kon du ci yow, ci jëmmi sëñ Tuubaa la ci boppam. Waaw, mënta ñàkk. Déglu gi ñu lay déglu loolu sëñ Tuubaa dala ci yokk. Ñoom it déglu gi ñu lay déglu, nun it déglu gi ñu lay déglu sëñ Tuubaa duñu ci yokk. Kon nii rek la. May ñaan mu yàgg te sax ñi bu ko jërul yéemu, dañuy ñaan mu yàgg te wér. Fan wi gudd lool nag. Yéemu gi moom dañ ko def mu doonu ñaan. Mu yàgg fi lool. Waaw, jërëjëf.
Fas yéene fas couleur rek ak yéen.
Waaw,
daara ji nga xam ne bisu xasida bu ñëwtee rek. Waaw, incha allah.
Waaw, nan bàyyi bu ñaanee ma jox leen, bu ñaanee ma jox leen ko, bismillah. Waaw, sëñ Babacar sant nañ baax a baax de, suñu xol seet na bi man de bég naa mbégte mu rëy wax dëgg yàlla. Waaw, ndax moom jëmmi xol yi mbégte mi ci ne rek ak bëgg sëñ Tuubaa gi ci ne mooy li sëñ bi doon junj, nga xam ne sama classe gi li ñuy wax moom ak lu mën a xew ginnaaw ci sëñ bi lañ koy wax rek. Nit ñi dañ lay bëgg ngir jëmmi sëñ bi. Waaw, dañ lay bëgg ngir jëmmi sëñ bi. Bu ko defee nag Moom boo yewwut nag mën nga jàpp ne moom dégg nga fekk ñoom Sëñ Tuubaa lañ bëgg, xam nga murid moom Sëñ Tuubaa lañ bëgg, moom la ñuy dàkk, moom la ñuy wër, moom moo leen ñor. Buñ la gisee nga ci wax ñu bëgg la, boo dee jàng xasidaam yi ñu bëgg la, boo santee sant yi ñu bëgg la. Daanaa misaal ne sëñ bi la mu wax ci borom Fathu Samil Alim Cheikh Ahmadul Hasan, loolu wax ne sëñ bi daan wax ne adduna da ko doon dàq, di ko dàq, di ko dàq ba yàgg suñu borom ne ko taxawal, wala ñu ne ko taxawal. Ne bi mu taxawee adduna ñëw wër ko ci wet yëpp, mu teg ci nag ne ku bëgg a agsi fi man da ngay jéggi adduna moom. Waaw, dinaa ko xaw dinaa wax ne bu matul adduna ji mooy li wër sëñ bi, maanaam te xéewal da cee bari. Xam nga fi ne booy jàng xasida xam nga dañ la fonk, lu ne mën nga ko ci am. Booy wax ci sëñ bi lu ne mën nga ko am moom. Waaw, boo dee boo santee santam moom rawatina moom lu ne moom mën nga foo dem ñu teral la ngir jëmmi yow nag. Bu la loolu doyee nag yow moom ci ñag boobu ngay ne doo àgg ci sëñ bi moom, gaa yi moom mën nañ laa jéggi, mën nañoo jaar ci yow moom jéggi dem ci sëñ ba, ndax ñoom la ñuy def yàlla tax ak jëmmi sëñ bi. Moo tax na loolu nag yàlla na ci yàlla musal.
Amiin.
Yàlla na ci yàlla musal, yàlla na ci yàlla musal. Auzu billahi mina shaytaani rajiim.
Amiin.